Franc Eumeu Sène am na ñaari sëriñ yu ci nekk di xeex ci ñoom ñaar. Am na ku ci nekk xaw ma nan Tuubaa lañ koy wax. Ak beneen sëriñ. Di sot. Modou Lo sama kilifa. Moo ma santoon ma koy ñaanal.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes ci Facebook bi, YouTube ak TikTok. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak Actu People, ñu ni leen baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen koy defalee rek, di leen seetal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu Yàlla yi rek moo leen tax a jóg. Tey nag ñu ñëw jël si jënn jëmm joo xam ne boo jàkkaar ak moom xam ne yittey jaamu Yàlla yi rek moo ko teree nelaw, muñ Serigne Cheikhouna borom kaay baax. Serigne Cheikhouna ñu war a waxtaan ak moom tey ci li nga xam ne moom mooy yittey jamono ji. Serigne Cheikhouna ñu war a waxtaan ak moom ci wàllum seet, wàllum noob, wàllum bayre, musluwaay, impuissance sexuelle. Serigne Cheikhouna ñu war a waxtaan ak moom ci actualité bi. Ku ne xam ne Sa Thiès, Zarko war nañu jàkkaarloo, Eumeu Sène war a jàkkaarloo ak Franc, Siteu war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Sëñ Cheikhouna, bala ñoo gudd rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel.
Jërëjëf Cissé, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi yeesal bu baax suñu njëbbal ci ko tedd gi Sëñ Tuubaa Seexul Xaddim, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi ak kilifa aada yi, tey ñaan ci réew mi jàmm. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci seen teewaay fii. Di leen masu bu baax a baax a baax coono yi nga xamante ni dañ ngeen ko.
Jërëjëf.
Waaye alhamdulilah rabbil alamin, xam-xam jar na ko. Yaatal xam-xam jar na ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, ku ne xam na ne buntu ñaan Yàlla mooy seet. Serigne Cheikhouna, ban façon seet lay seetee?
Xeetu façon seet yëpp dañ ciy seet. Jàng nañ mboolem fànn seet yëpp, jàng nañ ko. Dañuy seet ci suuf. Dañuy seet ci ndox. Dañuy seet ci safara. Doomu aadama bi, ginnaaw ba ñu xamee turam ak santam, xam date de naissance am, ku am na tabixa bu nekk ci moom. Moo xam muy suuf wala muy ndox wala muy ngelaw wala muy safara. Ñett yooyu faaw benn nekk ci moom. Ñeent yooyu mooy manifesté wu ci doomu aadama yëpp. Léegi nag dafa am ñoo xam ne seen cërit biddiw la, dañuy seet ci biddiw. Waaye ci gàttal rek, képp koo xamante ni déggante nañ, bu jant bi fenkee 8 heures ba 18 heures seet la ñuy def. Waaye bu jant bi fenkee, bu jant bi soowee ba fajar, listixaar la ñuy def.
Bu jant bi fenkee 8 heures ba 18 heures mooy seet.
Bu ñu xëyee suba ba jant bi fenk.
Waaw.
Dañuy seet ba jant bi soo.
Ba jant bi so.
Bu jant bi soowee, li des ci guddi gi yëpp listixaar lañ koy def su boobaa.
Listixaar lay doon.
Listixaar lay doon, incha Allah taala.
Serigne Cheikhouna, ak seetam day laaj nga ñëw teew wala man da nga koy woo téléphone rek mu wax la leen ci yow?
Dañuy seet mboolem fànn seet yi, wax naa la ko sànq. Am na seet gu ñuy wax xiraatul kahf.
Xiraatul kaaf.
Sama loxo bii ma yëkkati, terrain yii nga ci gis, amul benn nit bu ko bokkale ak sa morom.
Allahu akbar.
Te loolu alxuraan ju leer la. Tubaab bi biñ ko xamee yàggut, moo tax léegi empreinte la ñuy jël. Waaye ki foo mën a nekk ci àddina, bul ma jox sa tur, bul ma jox sa turu yaay, bul ma jox sa turu baay, bu la neexee. Fotol sa loxo ndeyjoor bii nga yónnee ma ko.
Allahu akbar. Laa ilaaha.
Ma wax la ci yow lu dul dañ, insha Allah rabbi taala.
Serigne Cheikhouna, réew mi yëngu na, dig mu ngay woote, pôle judiciaire woote na, am na juróomi ministre yoo xam ne convoqué nañ leen ci sunu corona bi nga xam ne passé na fi. Serigne Cheikhouna, nan la gisee li nga xam ne moo xew ci réew?
Waaw, li mu gisee rek mooy la ma waxoon Ousmane Sonko rek laa lay waxaat. Ousmane, bi ñu toogee dama ne ko lépp lu la réew mi jaral te nga waxoon ko, na nga ko def. Képp koo xamante ni jamonoy Covid 19 bi mi nit ñi nekkee ci xat-xat, seen ay liggéey yàqu, ñu tëj leen seen ay biir kër, ñii jugee ci dëkk dem ci dëkk, ndam seenu njaboot mënuñ leen a gis. Loolu lépp ñu dund ko ci jamono yooyu. Képp koo xamante ni yaa ngi doon def ay njuuj njaaj ak di jël alal réew mi di ko lekk, na la yoon woo ñu leeral ko ba mu leer naññ ci kanamu askan wi. Te loolu képp ku ko war a leeral te leeraloo ko, di nga layoog Sénégalais yi, waaye bu ëllëgee da nga layoog subhaanahu wa taala.
Allahu akbar.
Jumaa yi dama ko wax ne ko sama xarit la, dama ko wax ne ko yërmande la ñu yoree réew.
Dëgg la.
Yërmande ak jëlale ak jéggale, ndax yow doole yëpp Yàlla dénk na la ko.
Walaay dëgg la.
Waaye li war a leer moom dañ koy leeral.
Li war a leeral faa mu leer.
Li war a leer dafa war a leer nañ. Am na ñoo xamante ni biñ xamee ne yëf yi daa war a leer, dañoo daw génn.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci kaso bi. Am na ci ñoo xam ne nag ay warkat lañ, ñëw nañ fii ci man. Damay tudd tur sax nga dégg.
Déedéet déedéet, sëñ bi jur bul tudd tur.
Man amul lu ma ci ragal.
Non, jërul tudd tur, sëñ bi.
War dafa baaxut.
Waaw, jërul tudd tur, jërul tudd tur.
Fii lañ ñëw di ma fayaloo coow comme coow yi, bindal ma sec.
Dëgg la.
Taf sec ba faux sec la.
Faux sec.
Ki ma ko def mi ngi ci kaso bi. Ki mu ko àndaloon danañ ko wollu yàggul dara te dana dugg ci kaso bu soobee
Allahu akbar.
Loolu maa ko wax Ousmane Sonko, maa ngi ko koy waxaat. Nañ ko topp ba mu leer.
Dëgg la.
Képp koo xam ne lekkoon na ci dara, moo tax alal kenn waru koo bëgg. Nit ñi nañ bëgg Yàlla. Yàlla rek moo neex, alal neexut, àdduna neexut, dara neexut. Si c'est Wa rabbul kaxbatu mu sarafa, ku ñamoon Yàlla xam ne Yàlla rek moo neex.
Wallaay.
Li nga xamal ne alal neexut. Fii ma toog nii, fii sama kër gii nga ma fekk ci jamonoy Covid 19 bi.
Wallaay dëgg la.
Nit wax na ma ne ma bindal ay daara, ma yónnee na nangam ay toni ceeb.
Laa ilaaha illallah.
Su la ak i masque, bu la neexee nga jaay ko nangam nangam. Te loola lu mu gàtt gàtt mënoon naa ci am lu mu néew néew 50 millions.
Laa ilaaha illallah.
Wallaahi wa rabbul Waaw.
Ca jooju jamono.
Waaye man du ma lekk xaalis yëpp. Am na xaalis yoo xam ne poson la, kenn du ko lekk.
Wallaay dëgg la.
Moo tax maa ngi wax Ousmane Sonko ne ko képp koo xamante ni ca jamono jooja laale na ci xaalis beeg lu mu mënti doon, nañ ko topp ba mu leer naññ. Man loolu laa ci wax man.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna borom kaay baax. Sëriñ Cheikhouna, bëgg naa ñu waxtaan ci wax ci wàllum nopp. Sëriñ Cheikhouna, nopp nga takk sa soxna indi ko ci kër gi mu war laa sëyal, bàyyi la fa dem di taxawaalu. Wala yow jigéen gi sa borom kër indi la ci kër gi war a ànd ak yow toog teete la, bàyyi la fa di toppi ay xale yu jigéen. Sëriñ Cheikhouna ndax na yor na nopp yoo xam ne ku jëflante ak moom sa waay dina toog?
Nopp dafa am. Mag ñi fonkoon ko loolu daan ko def.
Dëgg la.
Sëriñ su bari nag dañ koy jaawale. Siise, nopp dafa am, noot am. Ñu koy wax mahabba ak xaxaar. Nopp ak noot.
Nopp ak Laa ilaaha illallah.
nopp ak noot. Lan mooy nopp? Nopp mooy ki nga xam jigéen gi nga xam ne da nga koo bëgg a def soxna, nga bëgg mu bëgg la ba du am sago ci yow.
Dëgg la.
Kooku dañ koy nopp. Waaye dafa am ñetti façon jigéen yu am yoo xam ne fii ak sëriñ bi xàmmeewu ko mënut a nobal kenn. Moo tax appel yu dul jeex la may nit ñi di woo bitim réew fu mu mën di doon. Naan ma sëñ bi def naa ay millions ci nopp te mënuma ci am résultat. Léeg-léeg damay yéemu ci Yàlla, léeg-léeg damay ay ree, damay jàpp, dama naan xam-xam dafay amutut wala nit ñi luñ defatut. Fekk xam nga ñetti façon jigéen ñi boo ko xàmmeewut, Siise, mënoo nobal kenn ba mu jàpp.
Muy ñan?
Siise, ñetti façon jigéen ñoo am.
Kan ak kan?
Ki nga xam ne bi ko Yàlla di bind yaa tax. Ak ki nga xam ne bi ko Yàlla di bind taxoo. Ak ki nga am wàll keneen am ci wàll.
Laa ilaaha Allahu akbar.
Loolu sëñ bi moo ko wax. Nee na ki nga xam ne bi ko Yàlla di bind yaa tax, foo mën a jaar di nga ci jot.
Allahu akbar.
Ki nga xam ne bi ko Yàlla di bind taxoo, foo loo leen yàgg-yàggit bis dana ñëw ngeen mooy ngay gis mooy relation yi ngay gis nga xam ne def nañ ay 10 ans te duñ sëy.
Allahu akbar.
Bi nga xam ne bi ko Yàlla di bind yaa tax, da ngay xamante ak moom tey balaa weer Yàlla dogal seen diggante ngeen sëy. Ki nga xam ne da nga ci am wàll keneen am ci wàll, lu muy ñëkk fi yow di fa yàgg, bis dana ñëw mu jigee ci yow dem faneen.
Dem feneen.
Lu muy yàgg feneen dina jóge. Ñetti jigéen ñooñu nag, man soo ñëwee ci man di ma nobloo, damay jël sa tur, jël turu jigéen gi, xool ba xam am nga ci wàll wala amoo ci wàll, wala ba ko Yàlla bind yaa tax wala taxut.
Laa ilaaha illallah.
Su ma ko xoolee gis na taxoo, du ma la ci laaj benn dërëm di la sonal. Dama naan la diw bàyyil ndaw si, doole mës a sëy insha Allah rabbi taala, doole mës a sëy.
Laa ilaaha illallah.
Wax naa ko ay nit ñu baree baree bare ñu weddi ko, continuer di jël seen alal di ko jox sëriñ si. Ñu dem ba ci biir takk kaneen woo ma di ma ko wax, billaahi wa rabbul kaxbat mu saraf.
Allahu akbar.
Kon loolu nit ñi dañ ko war a xàmmee. Su ko defee nag, ki nga xam ne bi ko Yàlla di bind yaa tax muy sa soxna, nga xool diggante bi mu baax, ñun ci 3 fan lañ la koy nobal.
Noobu 3 fan.
Nopp ñu bari ñu ngi naan nopp 24 heures. Loolu it naaj taxaw.
Dëgg la.
Nopp 24 heures amut.
Nopp 24 heures amut.
Jubóole moo am. Xam nga nit ñi faaw ñuy xàmmee di ràññee.
Dëgg la.
Siise, ki nga takk ci indi ko sa biir kër, kooku nobante ngeen.
Walaay nobante ngeen.
Su jafe-jafe amee foofu jubóole lañ fay def. Waaye mënuñ faa def nopp. Nobbante su amutoon doo ko takk ngeen ñëw ci kër.
Takk du fa am, walaay dëgg la.
Jubóo boo leen amee jafe-jafe dañ leen jubóolee loolu 24 heures. Koo mën a amal problème ci àddina 24 heures ma jubóole leen yéen ñaar ba mel ne dara mës ta xew.
Laa ilaaha illallah.
Léegi nag bu dee nopp nag 3 fan lañ koy def.
3 fan.
3 fan. Képp koo xamante ni xool nañ sa diggante man la mën laa nekk. Man ngaa tëdd neloo. Buñ paree liñ ci def, ndaw si dañ la bëgg ba du am sago ci yow. Bu fekkee farata tax na laa jug nag moom kenn mënu leen a téye say moom.
Allahu akbar.
Insha Allah rabbi taala.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Sëriñ Cheikhouna, Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Zarko war nañoo bëri. Combat bi doonte des na, waaye nag jamono ji fan la mystique bi toll jamono ji si ñaari mbër yooyu?
Fii jamono toll damaa waxoon ne du ma wax sax ci combat.
Dëgg la.
Ndax àdduna ñi ngi may seetaan. Ñaari mbëri ji laa mas a ñaanal ci làmb. Muy Modou Lo. Modou Lo sama kilifa moo ma santoon ma koy ñaanal.
Dëgg la.
Ndax Modou Lo bi muy bëre ak Baye Mandione, di bëre ak Issa Pouye, jamono jooju noonu ñun ñi ko doon ñaanal ba Yàlla may ko ndam, ñun ci lañ bokk te suñ kilifa moo ñu ko santoon.
Walaay dëgg la.
Waaye làmb daa bëri ay wor.
Làmb dafa bëri ay wor.
Làmb daa bëri ay mystique.
Laa ilaaha
Dafa bëri yoo xam ne léeg-léeg sa ngor du la ko may, léeg-léeg da nga koy seexlu. Moo tax du ma ci sore.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ni yaa ngi bëri te bëgg am ndam, bu ñu juboo man ak yow, bu la neexee li nga ma war a fay nga tegee ko nee warabul kaxbatu mu sarafa di nga tiim ki ngay bëreel, di nga toog ci kawam.
Allahu akbar.
Lii moom maa la ko wax moom.
Nga teg xaalis bi ne la ba keroog nga am victoire soog a ñëw fay.
Bu dee lamb moom dama naan la bul fay dara, teel lépp.
Allahu akbar.
Wala nga ñu toog ñu garanti ma ñu xool.
Laa ilaaha illallah.
Mbër yu bari fii maa leen daan. Waaw, waaye nag lim laaj daal lamb dëgg-dëgg loolu sax naaj taxaw. Lillaahi wa rasuli, Man damay bëgg di tudd tur ndax man damaa ragul dara.
Dëgg la.
Xañ na yow loolu yow la dul baax ci yow.
Waaw, dëgg la, walaay dëgg la.
Waaye ba bëri na mbër yoo xam ne luñ mën ci wut kaaraange nañ ko def.
Walaay dëgg la.
Ndax jamono ba ñuy bëri dañoo jëloon xeer wu rëy rëy, dañuy dem ba géej yëkkati xeer sëf fa mbër ma.
Walaay dëgg la.
Combat ba jeex, ñu war a dem dindi ko, bàyyi ko noonu.
Duñ ko dindi.
Duñ ko dindi, bàyyi ko noonu.
Laa ilaha illallah.
Mooy waral mbër yu baree baree bari am ay jafe-jafe fi may wax yow ni.
Allahu akbar. Foofu laa bëgg ñu dugg, sëriñ bi, mooy wàllum kaaraange. Kaaraange ku ko wax xam ne jamono ji dafa lëj, jamono ji reyante gi bëri na, yàqante gi, liggéeyante bi. Sëriñ bi yor ay kaaraange yoo xam ne képp ku jëflante ak moom mucc nga ba faw.
Jamono ji képp ku wutul kaaraange, boo deewee da ngaa xaru. Képp ku wutul kaaraange da ngaa seetaan si.
Da ngaa seetaan si.
Gis nga ñaan Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Ñi nga xam ne dem nañ ba jàpp ne ñaan Yàlla amatul, joxe nañ seen alal ba sonn, toog ne dootuñ ñaan loote. Siise man ñooñ laa soxla.
Laa ilaha illallah. Ñi nga xam ne dañoo dem ba seen yaakaar tas.
Ñi seen yaakaar tas ci ñaan Yàlla, ñu dem ba jàpp ne ñaan Yàlla amatut, sëriñ si dañuy naxe, dëgg amatut.
Laa ilaha illallah.
Ngir Yàlla, lillaahi wa rasuli, ñooñu nañ ma woo, ma wan leen ne leen xam-xam lu am la. Gis nga fii nga ma fekk, lu lépp lu ma am ci àddina ci ñaan laa ko amee.
Dëgg la.
Te lépp lu ab jullit di am, am naa ko. Sama maam sëñ mu dem, téere bi mu bind ci wàllu asraar, sëriñ su bari moom lañ yor di ci liggéey. Te am na ci loo xam ne ci njaboot gi la des.
Allahu akbar.
Yàlla mi fi nekkoon mooy Yàlla ba tey. Yonent bi Sallallahu alayhi wasallam ba tey mooy yonent bi.
Wallaay dëgg la.
Moo tax képp ku ya ñàkkati yaakaar ci ñaan, woo ma ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ma wan la ne la ñaan lu am la.
Allahu akbar.
Moo tax képp koo xamante ni yaa ngi ci suuf te bëgg a tekk dara, bëgg a doon dara, faaw nga wut kaaraange. Kaaraange mënut a ñàkk. Nit ku ne dañ laa war a samp ngir nga mën a doon dara.
Ñun nga mën a doon dara. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Sëriñ bi, Franc war na jàkkaarloog Eumeu Sène, donte combat bi des na, waaye nag jamono ji dafa mel ni wàllu mystique mu ngi ciy joué lu am doole ci combat boobu.
Ñaari mbër yooyu daa am ko ma ci war, moo tax du ma tudd seen tur, jàllal.
La ilaha illallah.
Du ma ci wax.
Tey sëriñ Cheikhouna.
Kooku xam na ma, man xam naa ko. Tey li tax tudd ma turam nii, moom xam na li ko waral.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Moo tax du ma ci wax. Waaye Franc nag ñu ngi ko ñaanal jàmm. Franc Eumeu Sène, làmb jooju ñëw na ci man. Waaye nañ tey bu baax, am na ñaari sëriñ yu ci nekk di xeex ci ñoom ñaar.
Ñaari sëriñ ñuy xeex seen biir.
Xam nga mbër bu demee ba ñëw ci yow ne la ñaanal ma ci làmb ji, boole ko indaale ab turu sëriñ pour nga dëggal ko ko, xam nga ne mbir am na.
Allahu akbar.
Am na ku ci nekk, xaw ma nan Tuubaa lañ koy wax, ak beneen sëriñ di sot, te ñoom ñoo bokk lenn loo xam ne fi lañ far ba pare di sottante. Loolu nañ ko bàyyi, làmb jëru ko.
Allahu akbar.
Làmb jëru ko.
Ku ñuy sot Franc.
Te bu jubsee, billaahi wal kitaabi wa rabbul musarafa, ma ragalu ma dara. Dinaa génn tuddal la tur yi, leeral la ba mu leer nañ, ba pare wax la kan mooy daan ci combat bi.
La ilaha illallah.
Lii man maa la ko wax te maa la ko dig.
Sëy sëriñ Cheikhouna.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Impuissance sexuelle, àdduna yëpp àndoor mooy néew kàttan ne yaa ci man. Sëriñ bi, ñi nga ci jëflanteel xam nañ ko, ñi nga jëflantegul kay laay wax ñu ñëw seet si la.
Loolu moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Bokk na ci yi ñu may gën a taggee man.
Dëgg la.
Muy seet ak néew kattan. Fas laa ci yor. Fas goo xamante ni da nga koy takk.
Dëgg la.
Fii ak bëggoo wàcc, fii ak tekkiwoo ko doo wàcc. Loolu menn man maa ko fi joxe. Maa ngi ko jëlee ba Makka Kulibanta. Sama góor gu baax ga. Ku Yàlla may nag koo xam ne yii gars yi di wax ni lépp moom tawarkal la.
Allahu akbar.
Su ma mbir jaaxalee ba jaaxal ma sax, ci sama góor googu moo falaa lay yóbbu man.
Kay dem rooti waat.
Kooku moo ma ko jox. Ak fas la. Képp koo xamante ni da ngaa néew kattan, boo ko takkee di sëy ak sa soxna, fii ak bëggoo daanu, soo ko tekkiwul doo daanu.
Laa ilaaha
Néew kattan nag dafa am ñetti façon yu ci am yoo xam ne foog ma taxaw ci leeralal ko askan wi.
Muy yan ak yan?
Dafa am ñaar yoo xam ne mooy dal nit ñi te sëriñ sépp néew kattan lañ ko woowee te bokkuñu.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne seen sàkkara ñoom séddit la. Am it ñoo xam ne seen bos yax la.
Allahu akbar.
Ki nga xam ne bosom siddit la, mooy bu dara xewut yëfa mi day dellu ba jaaxal ko. Léeg-léeg sax bu déggee ci wanag wala mu xool ko, day jàpp ne dafa am problème.
Biiru bosam.
Wala dañ koo jël wala du bosam.
Laa ilaaha illallah.
Fekk bosam la. Waaye su waree jug day jug. Am ci boo xam ne bu dara xewut itam moom day rëy, fi mu nekk dafay taxaw.
Laa ilaaha illallah.
Yooyu yëpp dafa am ñaar yooyu. Faaw nit ko xàmmee ko. Bu dee néew kàttan, nit ñi dañoo foog ne gaaw a wàcc mooy néew kàttan. Déedéet, loolu néew kàttan de. Léeg-léeg nga gis ko am doole koo xam ne man mën naa yëkkati fii 30 kilos. At entraîné na ba toll na ko toll. Te bu yéegee léegi balaa 5 minutes wàcc. Kooku kenn du ne ko da ngaa néew kàttan. Am na kàttan. Waaye dafa yëfam yi moo dul dëgër wala yëfe di gaaw a wàcc, ñaar yooyu ñoo ci am.
Day gaaw a daanu.
Yooyu nag képp koo xamante ni déggante nañ, ñu xam ban nga ci yor, ñu saafara ci lu gaaw a gaaw a gaaw, insha Allah bi taala.
Allahu akbar.
Waaye fas gi moom képp ku ko yittewoo moom, man doo nga maa ko yor ci réew mi.
Fas goo xamante ni daal ngóor gi daal dëgër këcc lay def.
Ku ko weddi moom ak nopp, wax naa ko waxati ko. Sama kër laa nekk. Maa ngi fekk néeg bu kenn nekkul. Su la neexee nga ñëw ànd ak sa soxna, ma jox la fas gi ngeen nekk ci biir.
Allahu akbar.
Su baaxee nga fay, su baaxul nga ba fi fas gi. Bu dee da ngay noblu, Su la neexee nga ñëw ci kër gi toog fi, maa lay jox lekk di la jox naan. 3 fan nga toog ko fi ci kër gi, 3 fan. Bu la ndaw si woowut wala ngeen juboo, nga jëlaat sa xaalis dem.
Allahu akbar.
Loolu ku pariwul du ko def. Man maa ngi fii ci kër gi ay pël ak i séeréer. Bu dee fas, am na ay pël yu ma koy fasal. Bu dee séeréer yi, bu dee jat, am na ñu ma koy jatal, ñu ngi fii. Xam-xam damaa jaral lu ne.
Allahu akbar.
Ndax koo xam ne say maam liñ naan xaalisu làmb lañ ma ngénte, man ci xam-xam laa judd.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax képp koo xam ne daal loolu mooy sa aajo, bu ñu déggante bu soob Yàlla ñu faj sa aajo.
Sëriñ Cheikhouna, di ñaan ci wàllum këyit.
Wàllu këyit, man maa ci man dara man. Li may wax, ñoom ñu ngi may dégg. Ku yaakaar na nag sab xaalis moo tax may wax, téel li nga yor.
Allahu akbar.
Man damay dimbale ay moodu moodu. Fii ma fekk man maa ko moom. Lépp la ab jullit di am laa wax, am naa ko.
Laay dëgg la.
Am naa soxna, yor naay oto, yor naa kër, maa ngi sant Yàlla bu baax. Man Yàlla laay wut, neexatu Yàlla laay wut, waaye warutuma neexatu alal.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Képp koo xamante ni yaa ngi liggéey bëggi këyit ak réew moom mën na nekk ci àddina laa wax. Buñ la xoolalee danañ la wax li tax nga amoo këyit ak nan ngay def ba am këyit, ñu dimbale la ci nga am këyit. Waaw, tey dama laa waxoon ne la boo ñëwee ñu génn ñu waxtaanee xam-xam.
Dëgg la.
Waaye émission bi da ci dul xaj.
Dëgg la.
Waaye du ñàkk bis boo xam ne dañuy jël temps bu yaatoo yaatoo yaatu. Nga xam ne du ma la wax ay maama nag yooyu. Waaye lu ci nekk dañ koy waxtaanee ci xam-xam.
Ñu toj ko.
Ñu toj ko.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna kaay baax. Comme ni nga ko waxee, képp koo xamante ni bi yaa ngi bëgg ay kayit, di déposer ay kayit, ñi soxla visa, ñi nga xam ne ñuy déposer pour ñu jël leen ci entreprise yi, moodu moodu yi nga xam ne bëgg nañ séjour, jokkoo leen ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Cheikhouna borom kaay baax. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi, mooy 77 532 15 15. Sëriñ bi, ñu sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggoog mbokk yi.
Waaw, ñoo ngi lay delloo sant rek. Di leen gërëm ci coono yi ngeen daj yëpp ñu ñëw fii. Waaye ni ma ko waxee woon sànq rek.
Dëgg la.
Xam-xam ji jar na ko, seen tànk yi yiw rek ngeen ci am. Réew mi nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dolli fi jàmm ak sutura.
Amiin yaa rabbal
Ni ma ko waxee woon nag laa koy waxee waatee. Wax dëgg Yàlla, maa ngi wax Ousmane Sonko, président de la République. Nañ gën a yërëm askan wi.
Dëgg la.
Waaye nag képp koo xamante ni da laalee nga ci Covid 19 moom. Man moom baalu ma la moom.
Laa ilaha illallah.
Am na ñu ñëw fii ci man, bëgg a fay wax ji def yëf. Waaye damaa bañ.
Laa ilaha illallah.
Ndax xam nga, wax naa la ko sànq. Coono ya ku ko xalaat xam ne loolu kenn waru ko baale daal.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kenn waru ko baale. Ñun alal nag moom taxul ñuy ñaan moom. Moo tax lu millions yoo mën di yor ñëw fii, bu dee Covid 19 bi la, ma dellu la ko daqal nga dem. Waaye lu mën doon mën naa la ci dimbale. Bu dee mbiru kaso tamit mën naa laa dimbale ba doo dugg kaso. Waaye na nga fay.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna borom kaay baax. Mbokk yi, mu ngi noonu, sëriñ Cheikhouna lañ ñëwul seet si ko, seqoon ak moom waxtaanu xam-xam. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax. Mbokk yi, way leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع.